Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV, seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay.
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax si fekkee biñ fekkee tey jii gàmm ren ji. Ñu am ay at yoo xam ne passé nañ ko ba tey, Yàlla may ñu kàttan, may ñu kàttan bañ fekkee waat ko ren. Di am mbégte bu baax nag. Man maa ngi tudd Abdou Karim Sadj, dëkk si ili dëkk bu ñuy wax Bawut, dëkk bu ñuy wax Bawut di dëkk cosaan. Maanaam Gandun yëpp mun nañoo wax ne dëkk cosaan lañ, parce que boo seetee village yi fa nekk yëpp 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 yëpp, plus de 40 et quelques villages ñoo fa nekk. Te village yooyu yëpp cosaan moo leen takkee. Cosaan moo leen takkee mooy boo demee man commune bi ma dëkk, man maa ngi dëkk commune de Djirnda. Commune de Djirnda doon ay dëkk yu fasantikoo yoo xam ne si dëkk bi ñuy wax Djirnda si boppam, ñoom fa lañ cosaanoo, mais dañoo génn dëkk bu nekk am ay famille yu génn dem sanc ji ba ay dëkk yu bëri juddu si.
Mais est-ce que mën nga ñu wax sa ci présence su Baye Niass foofu la ci île yu fasante ko yooyu nga tudd léegi?
Bon, présence su Baye Niass di loo xam ne fekkee wuñu ko bi muy ñëw foofu, mais ñun dañuy am fierté buñ ko naree wax rek, ñun dañ siy am fierté. Dañ siy am fierté mooy ñun dañoo juddu fekk suñuy maam, maanaam di dégg suñuy taarixu maam si loo xam ne seen diggante ak Baye Niass, ñu rafetlu ko. Baye Niass doon nit koo xam ne wax dëgg fa Yàlla àdduna bi yëpp xam nañ ko. Présence am foofu nag mu ngi jógee si suñu benn maam bu ñuy wax Alaaji Babacar Sarr. Alaaji Babacar Sarr di nitu Yàlla boo xam ne Foundiougne la nekkoon, Foundiougne la logé woon. Yàlla dafa def nag mu tollu Jamono yoo xam ne dëkk yëpp dañ ko doon dawal si taalibe. Dëkk yi ma lay wax nii si île yëpp, dëkk bu mu amul taalibe bëriwul. Te woon daara boo xam ne ñëpp sa lañ nekk, fa lañ nekkoon di fa jàngee. Ñu dem ba un moment boo xam ne Yàlla da ko wàññi. Si biir wàññi boobu, booba turam lancé wu na si ni ma ko mun a waxee rek, parce que ay xale lañ, des fois ñu am yenn information yoo xam ne dañ koy suivre. Yàlla def, Yàlla jële ko foofu. Après Baye Niass ñëw si dëj bi, moo ko seede, santaane pour ñu yëkkati ko, ñëpp teg ko bët ne kii ku ko gis texe nga. Di wax dëgg fa Yàlla, suñu maam boo xam ne ba tey jii fu ñu mun a toll dañ koy ñaanal Yàlla. Bokk na si li tax Baye Niass jóge foofu dugg si ili. Bi mu jógee foofu si la dem dëkk bu ñuy wax Jamñaajo, julli fanaan foofu, continuer dëkk bu ñuy wax Jirnda. Booba dëkk yu bëri sax dese nañoo dugg si faydu bi, mais par la suite ni ko Baye bëggee rek noonu la amee, parce que bëgg na fépp fu mu nooyi rek mu dugg fa, wala fépp fu faydu bi war a dugg rek faydu bi dugg fa. Tey Yàlla def na boo gisee niñ def presque 40 et quelques dëkk la, village yoo xam ne ñëpp tey dañuy sant Yàlla, ñëpp ay taalibe Baay lañ sotteeku ba fees. Am na si nag dëkk yoo xam ne 100 % taalibe Baay lañ yor. Lu mel ni Bawut, dëkk boobu yaakaar naa amul beneen tarixa. Te liñ gën a sante Yàlla mooy tey ili boo fa duggee sax, religion chrétienne pour nga gis ko fa sax problème, xanaa ku jéggaane si ñëw dugg foofu. Kon dañuy sant Yàlla bu baax. Loolu daal mooy li nga xam ne mooy def na trajet boobu noonu, di mission boo xam ne nag wax dëgg fa Yàlla, depuis ba mu fa ñëwee ba léegi, chaque jour que Dieu fait, nit ñi ñu ngi yokku di tuub, maanaam di dugg si tarixa bi. Ñu gis si yokkute boo xam ne ñëpp a ngi siy teg seen bët. Ñu dem nag ñu doon dëkk yoo xam ne wax dëgg ñun dañoo juddu fekk ñuy def loo xam ne ñun tey changement rek lañ def. Mooy Gandun bii ngay dégg ñuy wax Gandun Baay, Ansaaru Diin la, Ansaaru Diin la, mais comme dafa am ñun lu ñu takkee, ñu jël Ansaaru Diin bi di tuddee ko Gandun Baay, maanaam Ansaaru Diin Gandun Baay, yokku si Gandun Baay pour bu nit ñi waxee ne Ansaaru Gandun Baay rek, automatiquement dañuy xam ne ñi nekk si île bi la. Loolu moo waral Gandun Baay, mais Gandun Baay Ansaaru Diin la.
Mais sàcc yow li nga limal nga ma île yi ba muy lu xaw a toll ci 50, ah. Su ma juumul mbala yu lu teg. Est-ce que yéen a ngi xalaat lu xaw a demee ci fédération des daïra, en tout cas au niveau des îles du Saloum?
Bien sûr, loolu moom à tout moment ñun si la ñuy veiller. Tey li ñuy ñaan yëpp ñu am benn fédération boo xam ne mooy comme ni nga ko waxee daayira yi. Mais boo gisee tey Gandun Baay, Gandun Baay tey moo takkee daayira yëpp, daayira yi yëpp Gandun Baay moo leen takkee.
Ok, donc am ngeen fédération quoi boo xam ne dañoo tënku ci Gandun Baay bi ngay wax.
Gandun Baay bi, voilà, mooy li ma la wax rek, ñëpp Gandun Baay dañ jël communes yi niñ toll, parce que trois communes ñoo takkee île bi. Léegi trois communes yooyu, commune bu nekk dafa am bureau. Dafa am bureau Ansaaru Diin. Léegi si biir trois communes yooyu ñu jël benn bureau boo xam ne moom moo leen di boole ñoom ñëpp, trois communes yooyu, jël bureau boo xam ne moom moo jël ñetti communes yëpp, muy bureau bu mag bi. Boobu moo takkee daayira yëpp. Looloo waral tey ñu jàppante suñu biir. Tey dëkk buy gàmmu foofu, ñun ñëpp dañuy booloo dem si dëkk boobu, def benn solidarité boo xam ne acte de présence, ñëw indaale tamit lu mel ni xaalis.
Xidma, waaw, da ngeen di xidma.
Voilà, dañuy dem, dañuy wax ne dëkk bu organisé, dëkk bu war a xewle gàmm rek, ñi nekk si île yëpp buñ teewee, dëkk bu nekk dina indi 10 000 francs. 10 000 francs boobu Moom la ñuy dimbalee ñooñu di organiser gàmmu bi. Maanaam dinañ ci def ay berndeel, li des ñu yokkee ko seeni frais affaire yooyu.
Benn laaj bu xaw a bizarre: yéen waa île yi ngeen, ñun waa jéeri ji lañ. Est-ce que gid yéen a ngi gis différence su ngeen ñëwee ci ñun, ñun waa jéeri ji, en tout cas en tant que talibé Baye? Est-ce que yéen a ngi gis différence ci ñaari atmosphères yi, en fait ñaari environnement yi?
Bon, mënut ñàkk, mënul ñàkk, parce que bokkuñu liggéey. Surtout loolu moo tax, parce que boo seetee tey organisation ñun nuñ takkee woon, nuñ suñu organisation niñ ko jàppee, wax dëgg fa Yàlla, man mun naa wax ne su may xayma, Nigéria rek laa ko mun a gis. Nigéria rek laa ko mun a gis, parce que boo gisee îles yëpp niñ toll, 50 et quelques îles, suñ ne bawut mooy gàmm, îles yëpp, île bu nekk da ngay jël sa gaal ñëw, île bu nekk da ngay jël sa gaal ñëw. Boo ñëwee indi sa 10 000 toog. Te am nañ benn philosophie boo xam ne ñun buñ dajee si benn dëkk, dañuy jël président yëpp ñu daje, président yëpp. Après dañuy jël benn genre réunion boo xam ne dañ koy def, seet li baax ak li baaxul, li tax mu mun a avancer ak li ko mun a te kii taxawal. Parce que ñun loolu bokk na si li ñu motiver ba niñ ko buggee ñuy amee noonu, parce que à tout moment dañuy am conseil yoo xam ne dañ koy dugalante suñ biir.
Abdou Karim Sadj, man bi nga ma tuddalee différence, tudduma Nigéria gi ngeen xaw a tolloon, man daf ma yéem. Est-ce que seen cellule de communication yi aussi organisé wu ngeen de telle manière que loolu di xew ci île yi, ñun ñu xam ko, di roy ci ñoom, ngeen di royante ak ñun, en fait ñuy def échange entre nous?
Bon, loolu sàkku nañ ko sax, parce que ñun Gandoune si département Foundiougne lañ nekkoon, mais dañoo dem parce que niñ ko waxee tey, benn cellule rek moo amoon, muy cellule Kaolack. Kaolack rek moom moo fi amoon Ansaaru Diin. Ñu dem ba xam ne laaj na yeneen régions yi dugg si. Ñu jël région bu nekk am bureau Ansaaru Diin. Biñ demee ba xam ne ñi ñëpp xejatuñ si région yi, ñu ne département bu nekk na am bureau Ansaaru Diin. Département bu nekk génn, mais terewul yaa ngi si biir région bi. Parce que buñ ne ziyaare xaalis ñëw na, dëkk yi yëpp dañuy boole yóbbu au niveau départemental. Buñ jógee départemental dem niveau régional. Suñ demee Mérina, ñu ne région bi ñoo indi temps, mais lépp loo gis rek avancement la. Léegi biñ demee ba ne département yi nañ dem, ñu dem ba xam ne département bi tamit, commune yi niñ def war nañoo mën a génn ni département bi génnee. Commune yi génnaat. Te ñun, comme ni ma la wax rek, am nañ philosophie boo xam ne wax dëgg fa Yàlla, ñun dañoo fekk suñu maam yi jàppante. Moo tax Gandoune, pour li leen war a tàkkale, ñetti commune la, mais ñetti commune yooyu dañoo suudewu de tellement que lépp lu ñuy def rek ñun ñoo ko bokk. Parce que loolu lañ fekk suñu maam yi di def. Parce que ñun dañoo juju dégg ne suñu maam yi dañ doon am moment yoo xam ne dañuy woote dëkk bu nekk, ñu am ñu woote wante am benn foo xam ne milieu boo xam ne ñoom fa la ñuy daje pour waxtaan li war a suqali dëkk yi. Li war a suqali village yi. Loolu nag ñun moom moo ñu poussé ñu ñëw jëlee ko si beneen forme boo xam ne tey Yàlla def ñoo indi muy si forme boo xam ne biir Medina Baye lañ ko dugal.
Ok, Abdou Karim Sadj, xam naa ne waxtu waa ngi xëcc pour jeex, te yow yaa ngi ci organisation bi, ñu ngi la téye rek. Est-ce que mun nañu daal di ndar képp waxtaan wi nag, ñu bàyyi la nga lancer benn appel boo xam ne da nga koy lancer à l'endroit du Sénégal et à l'international, mais à l'endroit de fi ngeen jógee muy Ilium, mais seen mbokk yi nga xam ne tamit ñoom ñoo nekk Latmingué aussi, parce que ñun Latmingué la ñuy émettre, Abdou Karim?
Alhamdulilah, damay sawar comme noonu nga waxee si samay mbokk yi nekk Latmingué. Bon, comme ni ma koy waxee rek, man damay bëgg comme noonu nga waxee Latmingué, ma doon ma sant. Léegi comme ni ñuy jeexalee en tant que président organisateur Gandoune Baye, dañuy lancer rek, surtout fi ñu koy njëkkee mooy samay mbokk ili nga xam ne tey Yàlla def na man ma jiite leen. Te wax dëgg fa Yàlla, jiite lu mel ni 50 dëkk dafa jafe. Tur bi rek moo fi nekk, mais gis naa ne képp ku si nekk rek jàpp nga si ba mu dëgër.
Parce que man, à chaque année, man maay jiitu si fii Kaolack, lëkkaloog waa chambre de commerce pour affaire organisation bi fii nii Kaolack. Mais damay bàyyi sama naataango yi nga xam ne ñoom ñoo nekk si île bi, kenn ku si nekk, ñu ñi nekk si dëkk yi organiser foofu ba pare, jóge foofu ñëw au niveau Foundiougne, am benn groupe bu fa nekk tamit di organiser foofu. Te loolu yëpp man mënuma ko woon a def parce que kenn laa, te pour nga organiser nit ñi, wax dëgg fa Yàlla, foog nga am ñu la jàppale, ñii toll fii, ñii toll fii. Di leen di ñaanal Yàlla, di leen di sant ñoom ñëpp, parce que gis naa ne yéen am na yéen boo xam ne boo ko téye, bu la si nit ñi jàppalee rek mu oyof si yow. Te wax ne ñaanuma Yàlla nag yéen bi ma yor oyof si man, parce que bu oyofee rek du ma xam sama wareef, day diis may affronter lépp pour ma mun a xam li si nekk. Parce que bu oyofee rek man du ma dem, parce que li nga war a gis yow doo ko gis. À tout moment da ngay nekk sa liberté wala leneen. Mais loolu yëpp, grâce à ñi ma ko bokkal ñoo tax ba loolu yëpp mënul feeñ si man, parce que ku nekk jàpp na si man. Mun naa ne man liggéeyuma dara, liggéeyuma dara, parce que ku mel ni Momar Gueye, ku mel ni Badara Thiam, ku mel ni Ablaye Sadj, ku mel ni Omar Diom, ku mel ni monsieur le maire surtout, munuñu ko kii, parce que tey am na lu bëri loo xam ne man maa ko war a def, monsieur le maire moom moo si taxaw di ko def. Mais nag noonu la mun a demee, noonu la mun a demee. Di nit koo xam ne tamit comme ay doom baay lañ, ki jur papaam Sadj la sant, man sam papa Sadj la sant. Kon xam naa ne lépp lu ma war a def, moom bu ko defee rek mel na ni man maa koy def. Di gërëm waa île bi yëpp, parce que organisation dafa métti, te wax dëgg fa Yàlla nga ne man nii laa bëggee ñi ñuy jàppale la si, dafa neex. Parce que boo gisee île yi niñ toll, ñun ñëpp ñu bokk benn yéene bi, bokk benn soxla bi, ñun ñëpp ñu xam ne Médina la ñuy dawal. Kenn ku nekk si ñun rek am na looy jëli, looy uti Médina, loo xam ne tey bugg nga koo gis sa atu ren bi muy avancement ak lépp lu mu mun a doon, satisfaction totale daal. Kenn ku nekk si ñun rek loolu ngay ñaan. Tey buñ demee ba gis ko, gis ko daaw jéeg, gis ko daaw ren, dañuy ñaan Yàlla rek muy loo xam ne répétition lay doon comme chaque année. Di ñaan it ñu fekk ay at yi ñëw, fekke nañ at yu bëri yi ñëw suñ kanam it, ñu ngi ñaan Yàlla fekkee ko. Quant à Sénégal ñëpp, dañuy invité tamit ñi nga xam ne ñu ngi si îles yi te nekk ñu au niveau des îles. Si îles yi lañ dëkk mais nekk ñu au niveau des îles. Ñii ñu ngi Kaolack, ñii ñu ngi Dakar, ñii ñu ngi fu nekk, te dañuy gis ne seeni mbokk ñooy ñëw, ñu ñëw di buuxante, di rëji rëji pour ñëw su fekkee si teeru bi nga xam ne tey du île bi rek la intéressé. Dem na sax ba intéressé ñoo xam ne ñoo ñu ngi nekk au niveau de l'Europe, ñi nekk ay Nigéria, Niger, ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu gën a taxaw si bàyyi la.
D'accord Sadj, dagguma la, mais am na ñoo xam ne ci îles yi lañ dañu génn îles yi, installé wu ci biti, Dakar, Kaolack, ainsi de suite, comme yow ni nga nekkee woon Saloum gi, ñoo xam ne dañuy ñëw dajee si ak délégation bi fii ci Kaolack, daal di bokk gàmmu ak ñoom. Yéen ngeen ñibbiwaat ci îles yi, ñoom ñu ñibbiwaat sur place fi ñu nekkoon ba bitim réew.
Waaw, loolu mooy li ma la wax léegi rek. Ñooñu la ñuy sant, parce que tey ñoom gis nañ ne seeni mbokk ñoom ñooy jóge fee, ñoom ñii ñu ngi Dakar, ñii ñu ngi Espagne, ñii ñu ngi kii. Parce que tey fi may waxee ak yow nii, lii mat leen yi ngay gis ñu doon joxe tey.
Affaire Saaren Saaren.
Waaw, bi nga gis ñuy boisson ak ndox, suñ benn mbokk boo xam ne wax dëgg fa Yàlla dañ koy ñaanal Yàlla, doonoon nit koo xam ne nit ku siw la, mbër la woon, ñëpp ràññee ko. Tey Yàlla def mu dem Europe. Tey yaay Yàlla may ko xel boo xam ne bëgg nañ képp ku nekk si île bi rek mel ni moom rek nga roy si moom. Ñu koy wax Arfan Thior. Arfan Thior, yaakaar naa ñu bëri xam nañ ko, ñu ngi ko doon wax Arfan Mukuur, da doon bëre. Tey Yàlla def mu dem fële def si acte boo xam ne acte bu noble la.
Président, ñu bàyyi la nga tàggoo kon.
Waaw, plus de 300 et quelques sachets indi na ko fii ndox, plus de 300 sachets madeleine, canettes yi yëpp indi na ko fi pour dimbalee ñu ko. Te ñu ngi ñaan Yàlla ay ñi ñu mel ni moom di def si kii bu mel noonu. Di lancer tamit ñi nga xam ne ñooy autorités yi, gis nañ seen taxawaay, Gis nañ seen taxawaay, mais dañ leen di ñaan ñu yokk seeni pas-pas, yokk seeni man-man, yokk tamit seeni yitte, parce que tey trajet bi dafa sori. Boo gisee fii ñi di jógee, ñi yenn gaal yi ñu ngi jóge ba Sangomar, Pointe Sangomar. Parce que Dionewar, Niodior, ñoom ñoo mujj. Boo fa tolloo, boo taxawee nii jàkkaarloog Pointe de Sangomar, ñu jóge foofu ñëw fii. Wax dëgg fa Yàlla, trajet boobu sori na, te dañuy ñëw sonn si yoon bi. Des fois dañuy ñëw di xaar autorités yi ñu ñëw, ñoom ñu.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal, fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee, mbaa mu li si xaaral la, mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar, yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay.
Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la, gaañi bokk leen ko waay ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.